Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy 13e nuit, maanaam guddi fukkeel gi ak ñett ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk ñaari rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Naafila 13e nuit, maanaam guddi fukkeel gi ak ñett, ñaari rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Wax na ni képp ku ko def dinañ ko tabaxal ci àjjana pale bu mag, te dina mel ni ku jaamu Yàlla 20 at, dinga mel ni itam ku julli 1000 rakka. Kon naafila yi ñu ngi koy jëlee ci téereb Sëñ Suhaybu bu Mbàkke bi ñu woowe Xuratul Ayni. Képp ku ci bëgg yeneen i leeral, description vidéo bi, maanaam ci suufu vidéo bi, di leen fi def benn lien Telegram pour nga mën a xool téere boobu. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci topp gi ngeen di topp chaîne bi di HDP et religion, di leen ñaanal kooruk jàmm. Jërë ngeen jëf.